Amal li nu duggoon doon ci gaaw a génn. L'Observateur ne sûreté urbaine mi yore woon enquête bi jeexal na ko. 11 doomu aadama lañ ca tudd ci yooyu force spéciale taal réew mi lan bëggoon, ba tax ñoom ñëpp mbiri terroriste lañ leen di toppee. Journal Futurs Médias bi yokku ci dinu limal turi 11 force spéciale yooyu, boole ci fésal ci aw xëtam nataalu Ousseynou Seck ñu koy woowee Akhenaton, di waa ji nekk biti réew doon leen financé. Lii tax ba jamono ji mu nekk ci viseur bu Interpol. Vox Populi ne dëgg la, ñoom 11 doomu aadama yooyu duppe woon seen bopp ay force spéciale bëggoon na taal réew mi, bu seeni pexe juboon mbiri terrorisme lañ leen di tuumaal. Les Échos ne kenn ci ñoom di Mor Gueye, téléphone bi mu yoroon bokk na ci li daaneel gaa yi. Yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne portable waa ji bi ko gaa yi dégloo loxo dem na gémmeñ. Ndekete gaa yi kër Aliou Sall, bépp Auchan bu nekk ci Dakar, RTS ak mboolem entreprise française bu nekk ci Dakar moo nekkoon seen cible. Cible bi procureur de la République ratewul benn yoon moo di Ousmane Kabiline Diatta. Le Soleil national xëy dinu wax kan mooy dëgg-dëgg ji waay. Waaye Yewwi Askan Wi bàyyeegunu. Journal Le Mandat ne gaa yi nee nan seen manifestation bi nu jàpp 29 ci weeru juin bi nu dëgmal, kenn mënu leen ko teree def. Liñ jot a def ñoom waa Yewwi Askan Wi ci àllarba bi ñu weesu ci la Le Témoin xëyaat di wax. Journal bi ne roube national bi waa Yewwi Askan Wi doon amal am nag lees waxul, ndax nag am na ñaari étudiant yu bokk ci parti Pastef yun ca jàmm, am na itam étudiante bu bokk ci FRAPP boo xam ne si dañ koy menacé de mort. Journal L'Info ne lépp moo nga xewe woon ca concert casserole ba waa Yewwi Askan Wi doon amal. Ministre Oumar Gueye ne ku jéggi daal dañoo woote woon doxu ñaxtu, kenn wuyuwu leen ca, moo taxoon ñu doon amalub roube national, te loolee nag defuñu lu dul tàngal askan wi. Ousmane Sonko mel ni ku koy tontu dinaan ko sa xalaat rekk nga wax, ndax nag ñoom gisuñu loolu. Li ñu gis moo di askan wu maase doyal ci njiitu réew mi fi nekk. Li fi nekk boobaak léegi te neexul ku jéggi moo di parrainage bi. Tribune yéene kaay ne nit yi ci jot a faatu, ñi ci amee gaañu-gaañu ba ñin ci teg loxo doy na sëkk ngir layal lu fi jële parrainage bi. Le Quotidien lu aju ci parrainage bi kay, waa ku jéggi defoon nañ ci recours ca Cour suprême, waaye dañ koo gàntal. Bataille suprême ba lan ñàkk. Lii tax ba maître Abdoulaye Tine mi ko jiite woon ne du ca yam, ndax ca commission CEDEAO la ñuy utali ngir jéebaane fa président Macky Sall ak parrainage bi mu fi teg. Moom président Macky Sall min bëgg a jéebaane nguuram. Le Vrai Journal dafa samp laaj ne fan la ñi ko daan tontul nekk jamono ji, muy Mame Mbaye Niang, Abdou Mbow, Thérèse Faye Diouf, Seydou Gueye ba ci Ismaïla Madior Fall. L'As Quotidien lu ci mën di am daal, président Macky Sall moom jamono ji moo ngi doxal, ndax nag 18 milliards ci xaalisu CFA la teg ci table ji ngir soppi xar kanamu corniche ouest bu Dakar. Enquête yéene kaay ne Dakar kay président Macky Sall dafa bëgg a dox ci kaw Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias mi maire bi. Ki fi nekkoon maire bu Ziguinchor moom la Direct News xëy fësal ci aw xëtam. Journal bi ne Abdoulaye Baldé mi waa Benno Bokk Yaakaar samp ca Ziguinchor fi mu toll war naa xoolaat boppam, ndax nag bu weesoo Ousmane Sonko mi leen fa déjjatee ci élection gox-goxaat yi nu weesu, moom Abdoulaye Baldé doole ja mu amoon ca atum 2009 ca ba mu fay jële Robert Sagna amatu ko. Li am ba des moo di tabaski ñëw na ba noppi. Si du Quotidien nguur gi nee nan lu aju ci wàllu xar yi dina doy ba des. Lii tax ba yéenekaay bi ne xar yeek tabaski gi nguur gi mi ngi ciy dalal xelu askan wi. Xel xalaatut ñuy wax ba daaneel te waxuñu ci 100 at bi fi Seydi Hadji Malick Sy bàyyeekook léegi, ndax nag Serigne Aline Gueye moo ni woon bés bi fi Maodo jógee képp ku sëpp sa xalima ci daa te bindoo ci loolu sa xalima sànku na sa daanaax saay. Journal Bés bi la journée atum 1922 la woon ba 2022 def tey 100 at bi fi kang fóori ba boroom xam-xam ba boroom parasol ba bàyyeekook léegi. Bébé Aïda moom 4 fan a ngi nii bi mu fi bàyyeekook léegi. Libération yéene kaay ne moo waral ba enquête ba jamono ji gën nañ koo taral. Am na sax ku ci enquêteurs yi jotoon na teg loxo, gannaaw ba lañ ko bàyyiwaat. Libération yéene kaay yokku ca ne demu ko bébé Aïda gi dafa méngoo ko mbiri bébé Caane mi réeroon ci atum 2017 ca jàmmalaay te mujje woon koo gisaat ca ngeexoox kawoon ca loxoy mbokki boppam. Mbokk yu bëri jamono ji li ñuy jàmbat, L'Observateur xëy na di ci wax. Yéenekaay bi ne góor yu bëri yu ñàkk kàttan ci seen néegu sëy moo ngi tas dëkk bi.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa ngeen jëf. Xibaar yi bu gën na ca fa nag tey ci ajuma ji procès wa Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye nag li ñu ko toppee mooy dem fekkee manifeste bu ñu autorisé wul basal fañe dem beeg dëkk beeg yeneen. Coalition Yewwi Askan Wi nag ci boobu jamono ne fa mu ne dafa jógee dafa fas yéene jàmmal gouvernement, ndax daal gannaaw concert casserole bi ñu am barki démb nag bëri na manifeste yu ñu waajal. Coalition bi nag ba tey ne président Macky Sall ci diiru 10 at lu mu néew néew yóbbu na prison 700 adama ci wàllu politique. Aj Makka foofe ca Kaabatallahi baytal haram tey nag wal bu njëkk fii lay jógee tey wutali Makkatal Mukarrama. Ministre bu tourisme ak transport nag jàpp ne lépp dal la ñu wax def nañ ko ba yëfi daal di.
Ñong. El Hadj Seydi Hadj Malick Sy, 100 at gannaaw bam fi bawoo 1922 ba 2022, kon 100 at la tarixatu Tijaniya ak daanaka yeneen i mbooloo fas yéene ko delloo njukkal ko tàmbale ajuma ji ak ay xadara ki gàmm ak waxtaan yi jëm ci kilifa bi ak lim fi jot a bàyyi ci ndono. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe woon ci.
Aw génn L'Observateur ne sûreté urbaine mi yore woon enquête bi jeexal na ko, 11 doomu aadama lañ ca tudd ci yooyu force spéciale taal réew mi lan bëggoon, ba tax ñoom ñëpp mbiri terroriste lañ leen di toppee. Journal Futurs Médias bi yokk ci dinu limal turi 11 force spéciale yooyu, boole ci fésal ci aw xëtam nataalu Ousseynou Seck ñu koy woowee Akhenaton, di waa ji nekk biti réew doon leen financé. Lii tax ba jamono ji mu nekk ci viseur bu Interpol. Vox Populi ne dëgg la, ñoom 11 doomu aadama yooyu duppe woon seen bopp ay force spéciale bëggoon na taal réew mi, bu seeni pexe juboon mbiri terrorisme lañ leen di tuumaal. Les Échos ne kenn ci ñoom di Mor Gueye, téléphone bi mu yoroon bokk na ci li daaneel gaa yi. Yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne portable waa ji bi ko gaa yi dégloo loxo dem na gémmeñ. Ndekete gaa yi kër Aliou Sall, bépp Auchan bu nekk ci Dakar, RTS ak mboolem entreprise française bu nekk ci Dakar moo nekkoon seen cible. Cible bi procureur de la République ratewul benn yoon moo di Ousmane Kabiline Diatta. Le Soleil national xëy dinu wax kan mooy dëgg-dëgg ji waay. Waaye Yewwi Askan Wi bàyyeegunu. Journal Le Mandat ne gaa yi nee nan seen manifestation bi nu jàpp 29 ci weeru juin bi nu dëgmal, kenn mënu leen ko teree def. Liñ jot a def ñoom waa Yewwi Askan Wi ci àllarba bi ñu weesu ci la Le Témoin xëyaat di wax. Journal bi ne roube national bi waa Yewwi Askan Wi doon amal am nag lees waxul, ndax nag am na ñaari étudiant yu bokk ci parti Pastef yun ca jàmm, am na itam étudiante bu bokk ci FRAPP boo xam ne si dañ koy menacer de mort. Journal L'Info ne lépp moo nga xewe woon ca concert casserole ba waa Yewwi Askan Wi doon amal. Ministre Oumar Gueye ne ku jéggi daal dañoo woote woon doxu ñaxtu, kenn wuyuwu leen ca, moo taxoon ñu doon amalub roube national, te loolee nag defuñu lu dul tàngal askan wi. Ousmane Sonko mel ni ku koy tontu dinaan ko sa xalaat rekk nga wax, ndax nag ñoom gisuñu loolu. Li ñu gis moo di askan wu maase doyal ci njiitu réew mi fi nekk. Li fi nekk boobaak léegi te neexul ku jéggi moo di parrainage bi. Tribune yéene kaay ne nit yi ci jot a faatu, ñi ci amee gaañu-gaañu ba ñin ci teg loxo doy na sëkk ngir layal lu fi jële parrainage bi. Le Quotidien lu aju ci parrainage bi kay waa ku jéggi defoon nañ ci recours ca Cour suprême, waaye dañ koo gàntal. Bataille suprême ba lan ñàkk. Lii tax ba maître Abdoulaye Tine mi ko jiite woon ne du ca yam, ndax ca commission CEDEAO la ñuy utali ngir jéebaane fa président Macky Sall ak parrainage bi mu fi teg. Moom président Macky Sall min bëgg a jéebaane nguuram. Le Vrai Journal dafa samp laaj ne fan la ñi ko daan tontul nekk jamono ji, muy Mame Mbaye Niang, Abdou Mbow, Thérèse Faye Diouf, Seydou Gueye ba ci Ismaïla Madior Fall. L'As Quotidien lu ci mën di am daal, président Macky Sall moom jamono ji moo ngi doxal, ndax nag 18 milliards ci xaalisu CFA la teg ci table ji ngir soppi xar kanamu corniche ouest bu Dakar. Enquête yéene kaay ne Dakar kay président Macky Sall dafa bëgg a dox ci kaw Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias mi maire bi. Ki fi nekkoon maire bu Ziguinchor moom la Direct News xëy fësal ci aw xëtam. Journal bi ne Abdoulaye Baldé mi waa Benno Bokk Yaakaar samp ca Ziguinchor fi mu toll war naa xoolaat boppam, ndax nag bu weesoo Ousmane Sonko mi leen fa déjjatee ci élection gox goxaat yi nu weesu, moom Abdoulaye Baldé doole ja mu amoon ca atum 2009 ca ba mu fay jële Robert Sagna amatu ko. Li am ba des moo di tabaski ñëw na ba noppi. Si du Quotidien nguur gi nee nan lu aju ci wàllu xar yi dina doy ba des. Lii tax ba yéenekaay bi ne xar yeek tabaski gi nguur gi mi ngi ciy dalal xelu askan wi. Xel xalaatut ñuy wax ba daaneel te waxuñu ci 100 at bi fi Seydi Hadji Malick Sy bàyyeekook léegi, ndax nag Serigne Aline Gueye moo ni woon bés bi fi Maodo jógee képp ku sëpp sa xalima ci daa te bindoo ci loolu sa xalima sànku na sa daanaax saay. Journal Bés bi la journée atum 1922 la woon ba 2022 def tey 100 at bi fi kang fóori ba boroom xam-xam ba boroom parasol ba bàyyeekook léegi. Bébé Aïda moom 4 fan a ngi nii bi mu fi bàyyeekook léegi. Libération yéene kaay ne moo waral ba enquête ba jamono ji gën nañ koo taral. Am na sax ku ci enquêteurs yi jotoon na teg loxo, gannaaw ba lañ ko bàyyiwaat. Libération yéene kaay yokku ca ne demu ko bébé Aïda gi dafa méngoo ko mbiri bébé Caane mi réeroon ci atum 2017 ca jàmmalaay te mujje woon koo gisaat ca ngeexoox kawoon ca loxoy mbokki boppam. Mbokk yu bëri jamono ji li ñuy jàmbat, L'Observateur xëy na di ci wax. Yéenekaay bi ne góor yu bëri yu ñàkk kàttan ci seen néegu sëy moo ngi tas dëkk bi.